Tey nag bi ma ñëwee ci soxna si, Yàlla dafa def ci jamono yële ñu génn, Yàlla mi nga xam ne dara dëwu ko te mooy wan doomu aadama saa su ne lu ne, ma tëdd suñu borom ba ma ci gént mu dikkee ma sëñ so sëriñ Al Asan Salaam bu njaarim, moom la ma dikkee. Waaw, moo xamal ma ci gént ne ma.
Jëf mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, yéen a ngi fii ci kër Cheikh Abdoulaye Yakhine ci yor-yoru màggal gi. Am ndigal loo xamante ni jóge na ci ku tedd ki, muy xalifa bi, muy soxna Saybata ibnu Cheikh Abdoulaye Yakhine Mouhamadou Rasulullahi. Yàlla na sunu borom fayal nu ko. Ñu feggoog soxna Aysatu Jaañ mu baax mi, di doomi saaba, di sëtub saaba, waaye di mbokkum Cheikh Abdoulaye Yakhine, di ab sëtam. Tey jii ku ne xam na ni bi mu ñëwee siyaar soxna si, am loo xamante ni saadix dafay nangoo xalam, dëkkal lu baax ci am xelam, tey rafete di yéene xolam, ti buy sikar xolam xalam. Sunu borom mi baaxee doomu aadama, sunu borom moo ko am lu mu baaxee ci jëmm ju tedd jii ci biir, muy soxna Saybata ibnu Cheikh Abdoulaye Al Yakhine. Soxna Aysatu Jaañ duggee ba Ndakaaru asalem, li nga xamante ni digtal na la soxna si ni nga wax ko ci waxukaay bi, ndax ndënd la boo xamante ni muñ ko tëggee àdduna yëpp jot ci. Soxna si, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad rasulillahi almahdiyu Abdullahi al yaqin al mubarakum seydi alamina turan. Man la soxna Aïssatou Diagne, comme ni nga ko waxee sëñ Xaadim, maa ngi lay ziar ba pare, maa ngi lay ziar lu bari, di la nuyu, di ziar àddina, di ziar mbokk jullit yëpp. Man la soxna Aïssatou Diagne, di doomu Góora Diagne saaba, di sëtit maam Issa Diagne, di saaba, di sët itam ci maam Ablaye Yaqin, comme ni nga ko waxee. Tey nag bi ma ñëwee ci soxna si, Yàlla dafa def ci jamono yële ñu génn, Yàlla mi nga xam ne dara dëwu ko te mooy wan doomu aadama saa su ne lu ne, ma tëdd suñu borom ba ma ci gént mu dikkee ma sëñ so sëriñ Al Asan Salaam bu njaarim, moom la ma dikkee. Waaw, moo xamal ma ci gént ne ma soxna Saybata Aydara mi jigéenul uurul ay ni la, moo tax Yàlla may ko doom ci suuf. Noonu la ma ko waxee ci gént gi. Bi ma ñëwee tey nag, ma baaxee woon ko soxna si, ne ko nag jotaay bi yëpp laa koy wax, ndax da ngay nëbbu, il faut ma wax ko ñëpp dégg ko. Mu ne ma du yem fii rek, demal ba ca waxukaay bi ci télé bi nga wax ko fa. Loolu moo waraloon suñu tànk yi fii tey, di wax ne ñu ngi santaat Yàlla bu baax, ñu ngi sant parce que mu doon na keneen moo koy gis, mais Yàlla ci man la ko dogale ma gis loolu si baatin. Donc maa ngi koy sante suñu borom bu baax a baax, di wax ne soxna Saybata Aydara nit la koo xam ne ñu ko xamul rek ñooy diingat wala ñu wax dara ci moom, mais ñun ñi nga xam ne moo ñu yar, muy doon démal ak suñu wéyjur yi ba tey Yàlla def lii, ñun duñu wax, duñu am lu ñuy xel ñaar ci ay mbiram. Lii mu ñu wax, lii ma gis nii ci gént, man maa ngi sedd ne li ma wax, li ma gis nii ci gént dëgg la, dëgg la, ndax du tey rek. Yàlla daana def ay kéemaan yu bari yoo xam ne ci soxna si lay jógee, du ko daan gis samay wéjur, di ko waxtaan ak samay wéjur, mais sama gént gi dafa ñëw firndeel waxi maam Alassane Salaam ya. Waaw, daf ko firndeel, gént gi daf ko firndeel rek, loolu la firndeel. Maa ngi dellu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne loolu mu doon daal samay seede yu gàtt. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf soxna Aysatu Jaañ mu baax mi, di doomi saaba waaye di sëtub saaba. Yàlla miy baaxee moo ko baaxee nii ni mu ko nettalee. Nettali fi mu gën a neex mooy ci gémmuñu borom. Soxna si ni ko demal ci télévision bi nga nettali ko, àdduna yëpp jariñ ji. Soxna Saybata daal, yaa ma neexi sunu borom la. Yan kàddu ngay tàggatoo ak mbokk yi lay topp ci biir réew mi ak bitim réew ci Yakhine TV?
Maa ngi santaat Yàlla bu baax suñu borom, di wax ne doomu aadama yi nañ ñu profité ci soxna Saybata, nañ ci profité balaa mu leen rëcc, ndax jigéen ju baax la, jigéen ju sell la, nitu Yàlla la. Bu ñuy wax nitu Yàlla ba agsi ci moom rek taxawal, nitu Yàlla la. Donc maa ngi sant àddina, di sant ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar sama mag yeeg yi nekk États-Unis, di Mati, di ziar aussi Maguette ak Alima ñi nekk France, di wax ne ñëwal naa leen fi daal, ndax ñoom sori nañu waaye xam naa ne seen xel yëpp mi ngi fii. Maa ngi leen ziar ñoom it bu baax a baax, di ziar njabootu Góor a Jaañ gi yëpp ak Mariétou Kouyaté. Ok, di ziar ja saaba yeeg taalibe yi. Waaw, ci soxna Saybata bi ma nekkee daw, da daan ñëw suñu kër lu bari, daan ñëw suñu kër lu bari. Maa ngi fàttaliku daal loo xam ne dama ci bàyyi xel ba léegi, mooy sama yaay waajur wu jigéen bi mu tëddee feebar. Am na jamono mu tëddoon feebar, xawoon sonn nag. Ñu xëy benn bés mu toog, mu nekk benn samedi ci ay yoor yoor booru 11 heures rek, soxna si ñëw. Bi muy ñëw nag mi ngi dugg ak àll ci biir néeg bi, daa ne salaamaaleykum. Ñu ne ko aleykum salaam. Mu ne ana Mariétu? Sama yaay da doon laajte.
Rek sama yaay ngi tëdd feebar, ñu ne ko sama papa jug na ko ziar ko, ni ko soxna si egsi, Marietou ci biir. Mu ubbi rideau bi rek na ko Marietou, mu ne ko Yaqin feeñu na ma, sama mbaay feeñu na ma biig, nee na ma dee mool te dugg àjjana. Loolu c'était le samedi, lundi, mardi, mercredi sama yaay gaañu. Loolu ci lu ma fàttaliku la ci moom. Waaw, nii la ko waxee sama yaay: Yaqin suñu sama baay feeñu na ma biig, nee na ma dee moo la tey dugg àjjana. Ak yeneen yoo xam ne xam naa da ngeen def, dañuy defar beneen émission boo xam ne dinaa la wax lu bari loo xam ne sama baay laa ko jëriñ ci soxna si ak ci sama maam. Sant Yàlla rek, yëg naa fi tawféex daal, yox nag tawféex bu baax a baax baax. Maa ngi sant suñu borom bu baax ci li mu ñu boole ci mbooloo mi ñëw tey. Maa ngi ci sant di ñaan Yàlla lañ ko teewee at yu baree baree bari, kenn bañ a manqué. Barke Seydina Muhammad alayhi.
Jërëjëf soxna si. Tey jii ku ne xam ne la 21 septembre tombeek Serigne Touba tey jii la julli woon ci géej gi, kàbbar ca duus ya, waaye delluwaat ca gaal ga. Bisub tey la mu tombeek bisub jàmbaram bi Cheikh Abdoulaye Al Yaqin Mouhamadou Rasulullah. Waaye tey jii ci tàkkusaan lañ fas yéene teg pose première pierre taax mii nga xamante ni muy taaxum Cheikh Abdoulaye Yaqin, nga xam boo fa taxawee loo dagaan rek daje kun. Tey jii ci tàkkusaan la soxna si joxe ndigal mboolem taalibe yi ak saxaaba yi ñu fas yéene teg pose première pierre taax mi, muy 21 septembre 2025, mu tombeek màggalu Cheikh Abdoulaye Al Yaqin. Ñu ngi ñaanal soxna Saybata sunu jàmbaar yi mu gudd fan te yàgg fi, liggéey bi muy liggéeyal borom barab bi biir réew mi ak bitim réew, Yàlla nañ ko ànd ak moom. Allahumma salli wa sallim wa barik. Yakhine TV dara doon ci ump ci studio bu bees bii nga xamante ni soxna si moo ko jël teg ko ci loxol taalibeem muy Yaqin, ñuy wane taarixu Cheikh Abdoulaye Yaqin biir réew mi ak bitim réew. Loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam, boo sàgganun ñoon la safaanam. Ku bëgg a xam mbirum Cheikh Abdoulaye Al Yaqin da ngay jàpp Yakhine TV. Wër di faraat daa di wax daa wóorul mbir, boo ci bëggee xam dara da ngay dem ba fam samp. Liggéey bi fii la samp ci studio Yakhine TV, ñu fas yéene di ci ànd ak ay boromi xam-xam yu fasantikoo biir réew mi ak bitim réew. Soxna Aysatu, nuyul ñu waa Ndakaaru gépp rek ak sa mbokk ya nekk Paris, sa mbokk ya nekk Amérique ba seen sénaat yi, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare.